Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Li gën a bon mooy jigéen bu.
Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV, ñu leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte kontaante. Mbokk yi, ki ñu toogal nag, ñu bëree bëri miin nañ ko, kenn dootu ko présenté, muy Garmi Ndione, borom suul séeréer. Garmi Ndione tabarfakala, mu nekk maaraabu boo xamante ni ñu bëri xam nañ ko lu jëm ci wàllu seet, ñu bëri xam nañ ko lu jëm ci wàllu fajum aada, fajum cosaan. Gis nañ tamit page compte TikTokam, muy faj ñoo xamante ni dañoo demoon ba yaakaar ni dootuñu mën a dox, ñoo xamante ni rab dafa demoon ba dominer leen, ñu jàpp ne tey seen àdduna dootul baax. Moom mii Yàlla may ko ci ay xar baax yoo xamante ni képp kum ci jëflanteel, suñ borom defal na ko ci wér ak tan. Waaye li ci gën a neex nag mbokk yi, lépp lu muy def da koy teg ci loxo bu neexee Yàlla suñ borom. Combat bi nga xamante ni nag mooy am la 16, coow li bari na diggante Ama Baldé ak Franc. Ku nekk nag mi ngi ciy génn di wax, waaye mbokk yi ñooy commentaire di ma message ne ma Ndiaga Star, demal nga jëli ki nga xamante ni mooy Garmi Ndione, borom suur séeréer, ndax lépp lu mu la wax ci làmb tey, bu subaa di nga ko gis, su la ko waxee bëccëg, su guddee di nga ko gis, bu la ko waxee bëccëg, bu ñu yeewoo ak jàmm di nga ko gis. Kon Garmi, maa ngi lay nuyu di la ziar, yaa ngi ànd rek ci Jàmmaarloo TV.
Jaajëf waaye waa Jàmmaarloo TV, maa ngi di nuyoo, di leen fay bu baax a baax, di kontaan ci yéen lool. Vraiment seen télé bi ak seen affaire yi, li ngeen ci yaakaar, Yàlla na ko Yàlla may, defal leen du raw seen jot. Wax dëgg Yàlla, maa ngi kontaan ci yéen lool waaye. Ndax wax dëgg Yàlla, saa yu ma invité rek ma ñëw, saa yu ma soxlaa yéen ubbi naa sama bunt bi.
Ndeysaan.
Ba dañu may woon nag, mais tàmmu ma leen, man yéen laa tàmm, waa Jàmmaarloo TV.
Dëgg la.
Ndax seen mbir set na, seen mbir kawe na, àdduna yëpp leen di seetaan, moo tax ma taamu leen. Te tey yaakaar naa mooy suñu ñaareelu jàkkaarloo.
Dëgg la.
Te wax dëgg Yàlla, bëgguma kenn dugal ma baax, man lépp lu may wax rek lu leer la ci man. Lu ma teg bët la, lu ma gis la, lu ma leer la. Ate bisimilah, ma déglu ci yow bopp loo may laaj.
Combat bu mag am, ñu bëri di ci xaar sa xam-xam ak sa xalaat, muy am la 16. Waa Alburax ñoom ñoo ko tëgg, muy dox ci diggante Ama Baldé, doomu Falaye Baldé dëkk Pikine, ak François bi nga xamante ni mooy doonay Modou Lo, dëkk Parcelles 1 ba 26. Combat boobu lan lañ ci mën a xaar lu jëm ci wàllu mystique, lu jëm ci wàllu ñaan? Ndax ñenn ñi jox nañ Ama Baldé favori ci wàllu ñaan, ñenn ñi jox nañ tamit Franc favori ci wàllu ñaan. Yow nag loo ci wax? Yaa ngi ree de, Garmi.
Il faut ma ree, ndax combat boobu ku nekk dafa pare boppam ci entraînement, ku nekk am yaakaar ne mun na daan sa morom. Mais nag combat, tant que duggoo ci géew bi ba xam ñaata minute moo des wala commencé nañu lewente foofu, nga ku nekk ngay xam ne ku mën sa borom foo ko koy xam.
Dëgg la.
Mais nii nii seet mun na laa wax, mais nag ku nekk sa fant nga am, ku nekk ku nga wóolu nga am. Tey mun naa wax ci Ama lii, ay fantam mer, mun naa wax ci njaago bi nu tudd Franc lii, ay fantam mer.
Franc.
Mais man li ma mën a teg ci loxo, ci li ma gis, Ama amagul saraxu njaago bi. Déedéet.
Amagul saraxu Franc.
Amagul saraxu Franc. Xaw ma ban sëriñ la yaakaar ak fu mu war a dugg, mais amagul saraxu Franc fi mu ko mën a téye.
Ci wàllu ñaan.
Ci wàllu ñaan. Bu dee doole, amaana ëppante nañu ko wala tolloo nañu ko, mais wàllu mystique, ngemb Franc du laalagul suuf, du ngemb laal suuf. Waxuma ne Ama mooy daanu wala mooy daan de. Mais ngemb Franc laalagul suuf.
Ngembam daal. Laalagul suuf.
Déedéet, yombul. Su ñaar ñaa ngi nii ci arène bi. Franc, Reug Reug, seen ngemb yombul la laal suuf.
Dëgg la.
Parce que du ñoom, mais seen ginnaaw la, seen ginnaaw la. Ama na defarwaat bu baax ci Franc, lu mu ci mënti wax, na defarwaat bu baax ci Franc.
Bu defarwaat.
Na defarwaat.
Mais ñu bëri wax ne Ama Baldé pare na, parce que am na ñu bëree bëri génn nañ ne fi mu nekk nii, bu làmb ji nekkoon suba sax, Ama Baldé daan ki nga xamante ni moom mooy Franc.
Franc guddiñ toll, bu nekk woon di ànd ak roi des arènes, ma ne ko roi des arènes mënu ko.
Yëkkati micro bi tuuti rek.
Franc bu nekkoon ne bokkul ci écurie roi bi, kon ma ne ko bu jaaxal ak roi bi da koy daan.
Laa ilaaha illallah.
Guddiñ toll, Franc Caaxaan téyewu ko de. Caaxaan jàpp ko.
Allahu akbar.
Franc ngemboom sarax bu salte lay laaj.
Sarax bu salte.
Bu salte.
Maanaam?
Maanaam sarax bu salte, sarax bi du ma ko wax parce que dama koy bañ a yàqal wala indi détail.
La ilaha illallah.
Mais sarax la laaj. Franc taxaw na de, njaaba bi taxaw na de, sax bi.
Taxaw na.
Taxaw na ci wàllu fit, taxaw na ci wàllu doole, taxaw na ci wàllu ngemb, te am na ginnaaw. Waaw, te combat bi, ah, sama waa ji na defar waat de.
Ama Baldé.
Ama nag wax dëgg bañuma ko.
Dëgg la.
Tey bu moo far bu doon am ci moom lay far, ndax waa Pikine yu bëri xam nañu ma.
Dëgg la.
Ah, pour xaaju Pikine yëpp xam nañu ma. Mais Ama bu mu naagu ci supporter, bu mu naagu ci ay wax, na dolliwaat ngembom, na dolliwaat saraxam bu bëggee am ndam. Bu ko deful gisuma ci yoon bi. Bu ko deful man Garmi gisuma ci yoon.
Bu ko deful.
Bu ko deful, bu dolliwaatul, gisuma ci moom ndam.
Mais buy dolli tamit yan façon sarax lay dolli Garmi? Xam nga tamit sarax yi dafa bëri façon nag.
Sarax yi dafa bëri façon.
Waaw.
Mais sarax, xam nga mbir mi jot na ba pare.
Dëgg la.
Ndax le 16 la, tey la la.
Tey la lan sax?
Tey la 11.
Tey la 11.
Tey la 16 la.
Yàggatul, weekend bii di ñëw la.
Wax dëgg Yàlla, sarax kenn mënu koo tegtale ci lii. Mais bu dee dëgg rek, ah, du ma ne na ma woo de wala bu ma woo, mais sarax bu salte bu ko defee daal.
Moom Ama Baldé.
Dina am li mu bëgg ci waaj. Mais bu ko deful, man de sama xel dalu ci, du ma ne day daanu de, mais sama xel du ci dal. Ndax Franc mi ma gis, ah, naaguwul de, te caaxaan taxu koo dugg de, te yaakaar bëre ko tax a dugg de, te mystique dëgg moo ko tax a dugg. Parce que xam na ne booy bi am na ginnaaw te booy bu toogul.
Toogul.
Waaw, te booy bi fu na lay dem.
Wallaahi.
Moom it nag am na ginnaaw, te wax dëgg Yàlla mystique yu sant la yor, te dafa samp nag.
Mais man li ma jaaxal, Garmi, yaa ngi wax, mais dafa mel ni da nga jàkkaarloog Franc ak Ama Baldé.
Non, parce que
ndax yaa ngi jàkkaarloog yëf yi daal fi mu ne.
Waaw, ndax fu mu nekk nii maa ngi jàkkaarloog yëf yi, wax dëgg Yàlla. Yëf yi moom musuma nax te du ma nax. Te ku ma xam ci seet, ñi ma xam àdduna yépp xam na ne man du ma seetantu, du ma waxantu. Pour génn écran sax wax ci combat.
Jafe na.
Wax dëgg Yàlla yomb na.
Dëgg la.
Mais bii gars yi dañ ma cee taxaw di ci wax, di ci wax ba ma ne il faut ma taxaw ci. Mais man li ma mën a wax daal, Ama wax dëgg Yàlla sénégalais la comme man. Njaago bi, Franc mi sénégalais la comme man. Ñoom ñëpp ke meilleur ci gañ. Mais wax dëgg Yàlla, ah, guddiñ tollu Franc taxaw na de.
Franc taxaw na.
Franc taxaw na de.
Mais tey mbër muy bëre, ñu dem ba nga jàpp ne ci wàllu sarax sa adversaire moo mëne. Yàlla may la ci ay xar baax. Tey bu jékki-jékki woo waa kër Ama Baldé ne la kar téléphone. Garmi nga wuy leen. Lan nga war a mën loo xamante ne war na mën a changer combat bi ci côté Ama Baldé?
Ah, man de foofu moom tant que tolloo buñ fa du ma ci wax, mais buñ fa tolloo.
Buñ fa tolloo.
Buñ fa tolloo mu doon wax dëgg.
Dëgg.
Dëgg rek te Yàlla tax.
Bu leer nañ.
Mu wóor ma ne lii moo leen tax a jóg muy ndam li. Wallaay ma wax leen sarax.
Allahu akbar.
Am naa li ma war a am. Yàlla solal na ma, xëccuma client, soxlawuma. Ndax li may liggéey ci ay mbër, mbër yi fu ma seetaan xam ma.
Te li ngay faj lakk jeexalu ko.
Voilà, kon donc nag du loolu, mais pour moom mu bañ a naagu moom Ama.
Dëgg la.
Mu bañ a nekk ne moo mën, mu bañ a yombal mbir yi. Aha, foofu laay waxee. Moom na dolliwaat ngeen, moom na dolliwaat saraxam, sinon gisuma ko mbaaw.
Allahu akbar.
Man Garmi maa ko wax. Te su ma woon muy dëgg, te mu leen waa këram ñoom woo te muy dëgg.
Wala moom ci boppam woo la.
Ah, wax dëgg Yàlla du moom laa soxla de, déedéet. Dama koy defal ci Yàlla sax, parce que man am naa li may am ba pare.
Laa ilaaha
Moom li mu war a am dama ko jox parce que Yàlla teral na ma, wax dëgg Yàlla.
Waa Pikine dag lay déglu de.
Waaw, mais man su ma woowoon te muy moom mu wax ma, ma tegtal ko sarax boo xamante ne wallaahi bu ko defee bu daanul na ma àddina yëpp dégg.
Laa ilaaha illallah.
Na ma àddina yëpp dégg bu defee.
Boo ko tegtalee sarax bi bu defee ko di ko waxee.
Bu daanul man àddina sama client yëpp nañ ma bàyyi àddina ak àllaaxira.
Bu Ama Baldé daanul Franc.
Bu ma wooyee téléphone. Ma tegtal ko sarax bi.
Waaw.
Bu ko defee. Bu daanul Ama, ñi ma xam yëpp nañ ma bàyyi.
Moom Ama bu daanul Franc.
Bu ma tekkilee sarax bi laa, bu ma ko tekkilee sarax.
Bu ko tekkilee bu def ko.
Mu def ko.
Waaw.
Bu daanul Franc. Man ñi ma xam yëpp nañ ma bàyyi.
Garmi engagé nga de.
Man Garmi Ndione maa leen wax.
Laa ilaaha illallah, borom suut séeréer.
Borom nawetaan yi, borom mbër yi, borom musicien yi, borom théâtre kat yi. Man Garmi Ndione maa wax.
Borom diaspora bi.
Am na yoo xam ne sax mënu ma ko wax parce que mbër.
Allahu akbar.
Mbër chaque jour bul naa ko ci say supporter, bul naa ko ci sa doole.
Dëgg la.
Bul naa ko ci sab sëriñ. Toujours fonkol entraînement bi mu nekk njiit ba pare. Lii des mu ñëw say ñëw c'est da nga wóolu say sëriñ. Sëriñ waroo ñëw ci moom ma la xam nga fi wut si.
Dëgg la. Dëgg la.
Sëriñ dafa war a ñëw mun a tag peetaaw bi ne la lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Saa nga wax.
Saa nga wax.
Saa mu wax.
Nga ñëw di wax.
Nga ñëw rek toog moo la lii ak lii ak lii, ki nga àndal nii la tudd, ki nga àndal nii la sant, lii ak lii ak lii, sa bàyyi nii la ne ci laa ñu ne xanaa xamoo ne yow.
Allahu akbar.
Man far bu doon am lu tax man la Ama lay faral.
Ndax lan Garmi?
Ndax sama papa la woon ak papam. Jamono nekk léegi rek ku nekk jàpp yoon. Mais Fass jamono yi ba mu nekkee baraak seen stade ba Fass Delorme balaa muy lakk jamono ya bañ daan def combat ja jamono ya.
Dëgg la.
Moom musul am combat sama papa jógul dem.
Dëgg la.
Waaw, man sama kanam. Kon donc tey la neex rek ku nekk wut yoonu boppam.
Jamono 72 heures bay gay.
Mais papa musul am Papa musul am combat te gisul sama papa.
Dëgg la.
Waaw, ñun waa jas lañu, ñun ay séeréer lañu, ñun duñu waxantu. Bañ na ko ba affaire combat, c'est la première fois ma wax ko sa émission bi.
Dëgg la.
Te muy télé nu mu tudd Jàmbaarloo TV laa mos a wax ci affaire combat.
Jàmbaarloo TV.
Te bëgguma affaire combat, damay soññ rek.
Dëgg la.
Waxuma la diw mooy daan, waxuma la diw mooy daan, mais dama leen la Ama bu mu naagu, bu naagoo daanu. Bu naagu rek di daanu.
Maanaam lépp lu mu doon farlu ci combat bi da ko yokk.
Parce que Franc moo ko gën a taxaw fuuf nag. Ci wàllu mystique, ci wàllu taxawaay, ci lépp Franc moo gën a pare.
Actuellement.
Moom parem des na. Parem des na de, te il faut mu am sarax bu salte mu soog a mën a am li moom.
Allahu akbar.
Bu ko deful nag, ah, du baax de, gis naa ñuy wax ne ay
Mais sarax bi moom saraxu lan la Garmi? Sarax bu salte moom xanaa.
Non. Non, sarax bu salte bi, xam nga affaire combat dafa xaw a doy waar, te sëriñ bi dañuy falsifier.
Dëgg la.
Sëriñ si dañuy sàccante xam-xam. Te man doon naa koo xamante ne man ak ki ko sekk rek, man ak ki ko sekk rek ñoo mën a wax sarax.
Dëgg la.
Tey bu ma ko waxoon sarax si, keneen mun na dem génne leneen waxaat leneen.
Dëgg la.
Keneen mun na dem génne waxaat leneen waxaat leneen, te loolu man bëgguma loolu.
Te du la gënal.
Man solo ma ci moom xaalis. Bu dee oto am naa ko, bu dee ay kër am naa ko, bu dee ay client am naa ko. Man bu mu naagu.
Loolu rek nga koy wax.
Bu naagoo rek daanu. Te wallaahi combat bii na dolliwaat ngeen moom, sinon du baax.
Mais Garmi yaa ngi insister ci loolu de.
Ah, na dolliwaat ngeen moom.
Garmi li nga gis lan la ci Ama Baldé?
Ah, Ama day.
Lii ba jàmm la.
Damay bañ. Damay bañ gàcce biir Pikine.
Allahu akbar.
Te far bu naroon am tey Pikine laa war a faral.
Pape Sarr Pikine rek lay déglu.
Ah.
Pathé Baldé lay dégg. Xam nga Garmi, li nga wax yëpp dama koy dëggal ndax dafa am commandal du ma tudd turam.
Waaw.
Nga wax ko biir ak biti lu jëm ci moom te mi ngi fi door a ñëw tey.
Waaw. Waaw.
Pour dëggal ni mbokk yi, numéro bii ngeen di gis ci suufu écran bi mooy numéro Garmi Ndione borom suuf séeréer. Woowul kenn. Waaye santul ma sax may def numéro ci écran, mais man Ndiaga man maa ko ciy def ngir baaxee leen ko. Muy nit ku Yàlla baaxal, yemul rek xool lu jëm ci wàllu làmb. Nee naa la lépp lu jëm ci wàllu seet, Yàlla da ko cee may ay xam-xam. Nga nekk ci diaspora bi bëgg këyit, Yàlla may na ko ci xam-xam. Rab jàpp la ba munoo am jëkkër, ba munoo am jabar, Yàlla may na ko ci xam-xam. Nga daan am rab jàpp la ba loo yor mu dem. Sa loxo loo fi teg boo xëyee suba daal di ñaan ay million bu la ko joxoon tey bu xëyee suba da ngay ñaan dégg. Yàlla may na ko ci xam-xam bu baax a baax.
Dëgg la.
Ñu liggéey la ba nga dem ba jàpp ni amatoo espoir ci sa bopp. Mun na laa jàpp di la sang, di la jox ay tegtal ba nga dem ba oyof toll ba sentir lu raw lu wér la nga daan sentir ci sa bopp. Kon képp ku ko soxla naka woo ci numéro bi. Mais soo amee li ngay wax Franc, kon lan lay doon?
Waaw, Franc day la ma koy wax mooy fa mu jàpp leer na. Duma ko dolli ndax am na ñu koy dolli, am na ñu koy jàppale. Mbër bu mag bi muy àndal sa nekk roi.
Modou Lo.
Am na ruq yu mu ko dugal.
Modou Lo.
Ay nitam.
Am na fu mu ànd ak Franc.
Am na fu mu ànd ak moom ci ay nitam.
Ci wàllu ñaan.
Bàyyiwu ko parce que ndam la soxla.
Ay Balla Gaye bu déggee Laa ilaha illallah.
Te booy bi da koo soxla. Instant yi nii moom li ma koy ñaan moom Franc ci mën koo wax mu leer, ndox miñ ko sant Franc ñëwul ci man de. Ku bokk ci moom ñëwul ci man.
Dëgg.
Mais ndox mu sedd buñ ko santaane pour mu war koo génne, lu mu gën a bëri baax na.
Laa ilaha illallah.
Ndox mi lu mu gën a bëri baax na.
Ndox bi ñu ko sant moom Franc.
Ndox buñ ko sant.
Te keneen na ko ko sant.
Keneen moo ko sant.
Lu mu ci gën a bari le.
Waxuma ko Franc, waxuma ko ku jege ci moom, waxuma ko. Mais ndox bi muy buñ ko dégtal sarax, lu mu ci gën a def doyul. Muy buntu këram, muy balaa moo génn, muy stade ba, lu mu gën a génnee ndox doyul. Ndax Franc lu dul moom dafa am ñoo xamante ne dañoo bokk ci beneen parti bi, mais dañ ko bëgg a gaañ sax balaa combat bi.
Laa ilaha illallah.
Maanaam ñu bokk ñu adversaire am yi.
Supporter adversaire am yi. Dañoo bëgg a tuur deretam sax balaa combat bi.
Tuur deretam balaa combat.
Maanaam gaañ ko wala indi ko sikk wala stade ba sax ñu indi ko problème.
Est-ce que xam nga ni loolu sëñ bi jotoon na xew keroog ca face to face ba?
En tout cas gars yi li ñuy tànn sax jouru combat ba suy bàkkul sax xeer mën na koo dal ci bopp. Wala gaañ-gaañ mën naa am ci moom.
Te loolu mun na yàq làmb
Te mun naa yàq làmb ji. Moo tax attention.
Allahu akbar. Alerte.
Ndox lu mu gën a bëri ci saraxam na ko def. Ndax deret mun naa turu balaa muy lewal. Man Garmi Ndione maa ko.
La ilaha illallah. Cey Garmi.
Waaw, léegi nag laaj ma ne leen lu bokkul ak loolu.
Waaw, ba tey yaakaar naa ni li Ama Baldé Franc wax nga ko. Mais tey ñi nga xamante ni tey dañoo nekk ci diaspora bi. Bëgg nga seetal leen. Ci téléphone la wala appel la wala dañuy yabal nit ba fii mu seetlu nga demaat dellu.
Waaw, lu ne mën naa am. Boo amee koo xamante ne wóolu na la wala wóolu nga ko, mën nga ko yebal. Bu nekkee mënul nekk par téléphone, sama seet téléphone nag diaspora bi 10 000 la. Amul bàyyi.
Loolu yomb na de.
Sénégal fii ku war a ñëw te ñëwul bëgg ma seet ko téléphone. 5000 la. Waaw, ku ñëw ci man sama kër mu toog jënd ticket 2000, ma seetal la 2000 francs.
2000 francs.
Waaw, ku ñëw jënd ticket 1000 francs.
ba ci yow
Jënd ticket 2000.
2000.
Mu seetal la 2000.
Nga seetal ko 2000.
Ku nekk këram Dakar, ma nekk dëkk ba.
Dëgg la.
Ma nar koo seetal 5000 lay joxe.
Par téléphone.
Par téléphone. Bu nekkee bitim réew.
Diaspora bi.
Diaspora bi 10 000 la par téléphone.
Tooñoo kenn.
Maa ngi sama kër, wootewu ma, waxuma kaay nuyu si ma, waxuma kaay seet si ma, waxuma kenn, maa ngi toog sama kër. En tout cas heure moo xëyee maa ngi sant Yàlla.
Dëgg la.
Te woowuma kenn na ñëw leen, woowuma mbëri nag na ñëw leen.
Dëgg la.
Mais ku ma soxla maa ngi tap sur place. Ku ñu waxante mu leer jeex na. Mais nag maa ngi gërëm Boy Niang sama xarit bi.
Boy Niang man.
Boy Niang mbër.
Càppaacoli.
Waaw, parce que mos na ma defal vidéo maa amoon anniversaire.
Dëgg la.
Def ma vidéo bu rafet man Garmi. Maa ngi ko ci sant di ko gërëm. Serigne Ndiaye nag suma doom la Fass.
Serigne Ndiaye bu Fass Korea.
Suma xarit la. Combat yu passé yi jële yépp maak moom ñu doon jëflante.
Ndeysaan.
Ku am gor la, ku gore la, ku baax la. Yàlla na ko Yàlla jox Fass mu yenn ko gérer ko.
Quatrième tigre de Fass.
Waaw, quatrième tigre de Fass mu nekk Serigne Ndiaye. Vraiment maa ngi koy sant di ko gërëm. Gris Bordeaux nag sama mbokk la, mais xaw ma ko. Mais mbokk la ci man, mais xaw ma ko, mosuñoo toog.
Dëgg la.
Mais am naa yërmande ci moom. Bu ko dégloo wala mu déglu ko, na ñëw ma defar ko. Parce que yàqu-yàqu yu dul jeex ci biir Fass, yàqu-yàqu yu dul jeex ci ay mbokkam, yàqu-yàqu yu nekk ci yaramam mi ngi ci moom. Te bu ñëwee gratuite laaju ma ko dërëm. Maa koy defar moom Gris Bordeaux ba mu ne normal. Soxlawuma xaalisam, soxlawuma dërëmam, soxlawuma tur parce que am naa ko. Mais moom bu ñëwee ma defal ko ngir Yàlla.
La ilaha illallah.
Man Gris Bordeaux ma faj ko ba mu tranquille normal. Man maa soxla Gris. Man Garmi Ndione maa soxla Gris. Man Ndione laa sant.
Gris lay
Gris Ibrahima John la tudd.
Dëgg la.
Man ma tudd moo ma Garmi Ndione, ma dëkk jas ci aéroport ba suun séeréer. Gris bu ma ñëwee fekk si man lépp lu bon ci yaramam dinaa ko dindi. Man Garmi Ndione maa ko wax. Laaj ma ko un franc, soxla ma xaalisam, na paas ba ñëw rek, na ko Gris dégg nag te mu jël sama numéro woo ma.
Dina la woo.
Waaw.
La ilaha illallah.
Léegi nag ñuy wax.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.